Inna Cheikh Ahmad Bamba huwa abdullahi wa xadimu rasulih, wa huwa akbaru maqaamin yanaaluhu al-abdu min Allahi tabaraka wa taala, لأن هذا المنصب يأتي بعد منصب النبوة. ولقد بين لنا القرآن تفاصيل هذه المقامات، حيث قال: سلام على نوح في العالمين، سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على آل ياسين. Mbokk yi, fii dama fi am cër boo xam ne duma wax ne cër bu ñu fi am am naa ko fi, damay wax ne am naa bu fi ku ne am ba noppi am fi bu fi kenn amul. Daaw nag dañoo waxtaanoon ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha, ma bëgg ren waxtaan ci sëriñ bi, ndax waxtaan ci Sëriñ Touba ci bis bi mooy waxtaan ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Sëriñ Touba li mu wax ne moom la doon, moom dafa ne abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon. Loolu nag may yi Yàlla joxe yépp moo ci gën a kawe, dana am nag ñu mu jaaxal. Li ko waral mooy tabaxub diine bi tudd lislaam daf koo tasaare ci biir yonent yi nga xam ne ñoom la yebaloon, ñu nekk ñeenti ummatu, muy ummatu Seydina Nuux ak ummatu Seydina Ibrahim ak ummatu Seydina Muusa ak Isa ak ummatu Seydina Muhammad. Soo gisee ñu tudde yonent bi xaatimu nabiina, mooy tabax boobu ma wax ñu séddale ko ñeenti xeet yooyu. Seydina Nuux dañ koo def loolu mel ne gas fondation bi moo ko xeetam, ba addinay dox di dox di dox ba liggéey boobu àgg, mu war a des kuule keno yi ak yëkkati li war a jëm ci kaw. Kooku di Seydina Ibrahim. Ibrahim ba mu ca jógee mu des kuule dal bi, defar lépp ba finition des. Finition lañ def la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu tudde ko xaatimu nabiina. Sëriñ Tuubaa nag loolu mu doon di abdullahi wa xadimu rasulihi mooy li ñuy wax maintenance ci liggéey. Tabax bu àggee dees ko war a jëfandikoo, dëkke ko. Bu ñu koy dëkkee nag dafa war a am toppatoo boo xam ne amut fu muy yem moom. Moo tax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo ci gën a màgg. Te it xam-xam bu Nuux amoon ak sañ-sañam jox nañ ko Sëriñ Tuubaa, ndax kuy def maintenance da ngay xam xam-xamu fondation buy waaj a yàqu ak buy toj ak buy waaj a gawit, ndax lu ko mooy fondation dana daanu te doo ko mën a defaraat. Xam-xamu Seydina Ibrahima ak sañ-sañam am mbootam jox na ko Sëriñ Tuubaa, ndax moom it lam tabaxoon ak lam liggéeyoon Sëriñ Tuubaa moo war a yor maintenance. Muusa ak Isa la ñu leen joxoon, Sëriñ Tuubaa baatin ba daf koo yor ak xam-xam ba. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it mi tëj lépp yor caabi ji, dafa fab tabax bi jébbal ko Sëriñ Tuubaa ne ko bu ci dara dugg lu ci bokkul, bu fi dara génne lu ci bokk, te lu yàqu na nga ko defar. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne: nazaani min alwara albaaqi alqadim allamahum bi annani al abdul xadim. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla daf ma sëpp ci bindeef yi, joteetuma ak ñoom dara, te xamal na leen ñoom ñëpp, te danañ ko mas a xam ne man al abdul xadim moom laa doon. Mu dellu wax ne: qad insarafat xaaji ila fatiqi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Mu ne damaa jox sama borom sama lépp, moom itam li ab sang am lépp muy goreel mu def na ko.
Mu dellu wax ne inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi wa bil itqi wal itlaaqi tuqrini. Al itqu wal itlaaqu nag, jaam bu nangu njaam li ko sangam di defal moo tudd al itqu. Sëriñ Tuubaa sunu borom def ko ne lépp lu ma daa teg ab jaam ba nga xam ne su ko defee war ca am lu baax, bu ko deful ñu war ko caa yedd, Sëriñ Tuubaa Yàlla daf koo teggi loolu, daf koo goreel. Sëriñ Tuubaa dara gàllewul ci moom, loolu na leer. Dadul ko ñuy topp ngir def ak ba mooyam ci moom, mooy wali jaada bil itqi. Al itlaaqu nag mooy li ab sa li itqu mooy li boroom Yàlla di may ab jaamam. Itlaaqu mooy li ab sang di may ka koy liggéeyal ci këram. Kër goo dem booy ba fa nekk di liggéey, gis ngeen ne bu boroom kër gay dem caabi yooyu yëpp da koy bàyyeeg moom, day dem ca waañ wa, di dem ca néeg ya, di dem ci fépp, ndax loolu boo ko amul doo mën a liggéey kër. Moo tax bi ñu ko defee xadimu rasuul yi moo waral ñu may ko ci biir nguuru sunu borom gi lu ko ci neex def. Loolu it na leer. Sëriñ Tuubaa toppatuñ ko dara ba di ko ca fay, mbaa muy am yaraanga ca la nga xam ne bu ko bindoo woon ba bañ koo def, muy ko ñu topp naan lu tee mu def, lu tee, lu tax defu. Dañ koo goreel. Dafa amul limite ci sañ-sañu nguuru Yàlla gi. Li muy def amul sabab, amul raison, amul logique. La ko neex lay def, sañ-sañ la tudd. La Yàlla may ay taalibeem it da ko waxal boppam, luñ ca diingat waxam lañu diingat. Sëriñ Tuubaa def ni wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi l agbiya. Sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindeef yi. Akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa. Sunu borom terale na samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg. Nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi taatihimul manaafiu. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla du jox samay taalibe teraanga, Yàlla dafa joxe liy maye teraanga la may taalibe, liy joxe teraanga. Teraanga boo ko amee bu jeexee day jeex, waaye liy maye teraanga da dul jeex. Waaw. Sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa liy maye teraanga. Najaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira. Sawaraw addina nag du wuy lakke, mooy sawar ak bañante. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina. Taalibe yépp dañuy bëggante, kenn ku ne sa moroom am moo la gën a nga am. Loolu ñoom dong la ko Yàlla defal. Sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam, taalibe du ca tabbi. Sëñ Tuubaa ko wax. Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku Yàlla narut nga texe, Yàlla dalay xéer ci nga bañ a ñëw ànd ak man. Loolu it moo ko wax. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada almamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira, te nëx-nëxi àddina ak yoo àllaaxira dootoo ko gisati. Taabuzi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga, te it mbaa Yàlla googu mu ma mbaa Yàlla itam fu ko neex jëm, nee na mayaale nañ ko taalibe yi. Wa kulliya bi amnin atlaqa, te du ànd ak lenn ci ñàkk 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 jàkk kóoluteef. Sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina, Sëñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee. Nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu, waaye jinne yi jullit yépp Sëñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom.
Alayya manna allahu zul jalali bi ismati min dararil idlali. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man. Zaada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wali munaaya sarda. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon. Seytaane lu mu yàq day mel ne asib ju sotti ku ciy sër. Yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat, loolu du seytaane, waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca. Seytaane amatul ci taalibe yi yoon. Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Yaquuduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat, fu ma jëm moo ma fay jëme. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko, la ne woon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkati nañ ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Lii mooy Sëriñ Tuubaa, lii mooy yoonu Sëriñ Tuubaa, lii mooy taalibe Sëriñ Tuubaa. Alxaqu min rabbikum fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rahmaani aleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum waa kër Cheikhul Khadim. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci bés bu mag di bésu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bésu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di bésu rabiallah anhu Serigne Fallilou Mbacké, muy 12 ci weeru février 1991 di Kazu Rajab. Ci biir studio bi nag dañu fee am kilifa goo xam ne nii moo fas yéene waxtaan ak mbokku taalibe yi ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul, waxtaan ak taalibe yi, waxtaan ak mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, waxtaan ak mboolem jullit yi ci bés bu mag boobu nga xam ne nii mooy Kazu Rajab di 12 ci weeru février 1991. Kon mbokku taalibe yi, ñu déglu Serigne Moustapha Saliou Mbacké Khadim Rasoul mu dégtal leen kaddu yi nga xam ne nii moom lay wax te mu jóge ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdu walshukru li rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali fii kaddu yu bàyyikoo ci Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacké. Kaddu yooyu nag aju ci bis bu mag bu ñu jëm, boo xam ne moo di 27 ci weeru rajab, ñu di ko wax Kazu Rajab, war a yàmmoo itam ak 12 ci weeru février. Bis boobu nag di bis boo xam ne xaritam, di doomam, di taalibeem, di wëllëreem, di Sëriñ Moustapha Fadilu Mbacké moo ci fàttaliku waajuram wu tedd wa di sunu sëriñ Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbacké. Bis boobu nag sëriñ bi wax ne dafa lamboo ñaari màggaay. Lamboo na màggaayu lislaam, ndax bis boobu di 27 ci rajab, lislaam xew-xew bi ci gën a rëy manees naa wax ne ci la amee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dafa wutoon ku mu doxale ak moom, muy aminul wahyi Jibril alayhi salaam. Lépp lu mu ko mës a bëgg a sant wala mu di ko ko tere, kooku mooy ñëw jottali ko ko. Waaye bi nga xamee ne dem na ba moom sunu borom mu bëgg a xamal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam loo xam ne xajul ci jëmmi kenn, xajul ci nopp kenn, xajul ci lenn kenn, dafa mujj wax ko ne ko lii nag soxla naa ko soxla soo xam ne doxaleetuma sama digg ak moom kenn, da nga ma koy wool mu dikk wuy si ma. Loolu ci bis boobu la amee woon, muy laylatul mi'raaj yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fii wuy ji boroomam, mu won ko ci ay kiimaan yam ko jubloo woon, sant ko itam ya nga xam ne doxaliwul kenn diggam ak moom. Kon loolu màggaayu lislaam mënta weesu loolu. Bis la boo xam ne ci wàllu lislaam santaane nañu ku ko mën nga di ko woor. Kon màggaayu bis bi ci lislaam, ku ko fi taxawoon di ko lim dana yàgg lool. Amee na it màggaayu yoonu murit, ndax Sëriñ Tuubaa fonkoon na bis boobu lool. Def na ci ay xasida yoo xam ne shahru rajabin, kazu rajabin, yumna kasi rajabin, kazu shahrillahi rajab, ak yu bare bari yoo xam ne Sëriñ Tuubaa bu masaa dikk itam ñëpp danañu xam ne fonk na ko. Loolu mu wax itam moom Sëriñ Tuubaa ne dafa xaajale ab liggéeyam 6 weer yu ne mu am lu mu cay def, ba tax muy wax ne salaatu sitta bi madxi sitta tatiihi batta maa tisaayi. Am na fu mu ko gën a leerale wax ne hadiyati ila jumada thaniya Min almuharrami xabat bi gaaniya min rajabin ila intihaazi alxijja lahu alayya salawatun xujja. Dafa wax ne liggéey bi may liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ko xaaj at mi 6 weer yi dama ciy def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 6 weer yi ci des dama koy tagg. Mu wax ne nag 6 weer yi nga xam ne daf koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko dale ci weeru tamxarit ba ci jumaada saniya, moom da koo féetale tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko dale ci weeru rajab wii nu nekk nag ba ci mujjug tabaski, moom daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weeru rajab dafa doon tàmbalib liggéeyub Sëriñ Tuubaa, liggéeyub Sëriñ Tuubaa ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu di lu mag ci wàllu lislaam, di lu maggit ci wàllu yoon wi, di lu maggit ci lépp loo xam ne luñ ca war a seetu di ko ca tëbb ci ay may ak i leer daje na ci bis boobu. Kon bu fekkee ne bis bi dafa lamboo loolu naka jekk, su Sëriñ Moustapha Fadilu Mbakke it di ci fàttaliku kilifaam, waajuram, di kilifa ñëpp, di Sëriñ Fallu Mbakke. Kon loolu bu wëlbatikoo di ko ci fàttaliku, sëriñ bi mi nga xamal taalibe yi ne bis la boo xam ne bu yeyoo màggal la, bis la bu yeyoo fàttaliku. Kon mi nga xam ne bis boobu bisub ñëpp la, képp kuy jullit wala ngay taalibe ñi ngi la koy yëgal di la xamal ne bis la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Bis boobu it Sëriñ Tuuba wax na ci woy yoo xam ne moom it bëgg nañ leen ko fàttali, ndax wax na kazu rajab, wax na shahru rajab, waaye yawmu rajabin nag benn yoon la ko mas a waxee ci biir Mafatihul Bichri, te tënke na ko ci noo xam ne sax ku sédduwut doo ko ci mën a gis. Foofa daf ci wax ne: yaa fadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqani al imlaaqu, waajahtuka alyawma walirrazaaqu kaana bima tanmu bihi al arzaaqu, maxawta anni ma bihi nnifaaqu, anni maxa wa jaani nnafaaqu, radadta li ma zaanahu alwifaaqu, biman bihi istanaarat al aafaaqu, jaa alrida walfawzu walictaaqu bika kama bika actalat citaaqu, bika xtawaynaa ma lahu nashtaaqu, salla alayka al akramu alxalaaqu. Kon bu fekkee ne Serigne Touba jagleel na bis boobu wax ju demee noonu, di bis boo xam ne di wax joo xam ne lépp njariñ la, lépp yaakaar la, lépp mbégte la, lépp dig njëggal ak gore. Kon bis boobu bis la bu ñëpp bokk, bis la boo xam ne jullit yëpp a ko bokk, bis la boo xam ne taalibe yëpp a ko bokk. Kon sëriñ bi mi ngi xamal taalibe yi, mi ngi xamal bokki jullit yi, mi ngi xamal wëllëre yi ne bis boobu kon bis la boo xam ne bu ñu war a fonk la, bu ñu war a fàttaliku la. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko wax fii ci turu Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké, jëme ko ci bokki jullit yi, jëme ko rawatina ci bokki taalibe yi. Ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin. Ayyuha al-akhu al-karim الشيخ محمد الأمين ابن الشيخ محمد الفاضل، أقدم إليكم وإلى كافة إخوانك وإخواني وإلى كافة المريدين والحاضرين في هذا المقام الكريم تحية من عند الله مباركة طيبة. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ولولا فضل الله عليك ورحمته. إن هاتين الآيتين، الآية الأولى هو اليوم الإسراء، والآية الثانية هو صاحب اليوم الشيخ فضل الله. لقد علمنا ضمن القرآن أن الإنسان لا ينفعه شيء سوى فضل الله ورحمته، وقد تكرر هذا في القرآن عدة مرات. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytaana illa qalila. Wa hatta rasulu sallallahu alayhi wa sallam xaatabahu allahu biqawlihi tabaraka wa taala: walawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat taifatun minhum an yudillu. Wa kaana xulaasatu alqur'ani kullihi huwa qawluhu taala: wa kaana fadlullahi alayka azima. Wa amma alyawm huwa kazu rajabin. Wa fihi yaqulu Cheikh Ahmadou Bamba fi qasidat Nuur Daarin: kazu rajabin akramani, kazu rajabin akramani. Wa fi kulli xarfin min hadihi alxuruf xassasahu baytan xaasan wa qaal: kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dhalika alkitaabu zintu makaatiba liwajhi munzilik bika wa wazni liljinaani yansalik raafaqtani mushayyan liljanna daari alqaraari walmuna walminna jacaltuka addahra xalilan ya xabib ya man ganitu bika an kulli tabib كرمتني كرمتني حفظتني ملكتني بشرتني كرمني كون لي منزلك البقاء بك وقاد لي بك ارتقاء رفعني إلى الجنان الله بك ولا إله إلا الله ملكتني تمليك خير منزل من خير منزل يصفي نزلي نفيت شكي وعدايا والتهم إلى سواي لي كشفت من بهم يقودني معك يا كتاب من قال فيك ذلك الكتاب. Sëriñ bi, dama lay nuyu di la ziyaara. Ziyaara boobu ak nuyoo boobu ma jaarale ko ci yow mu jàll ba ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama waajur wu tedd woowu di Sëriñ Mouhamadul Fadil. Di ci ziyaara, di ci nuyu mboolem taalibay murid yi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fii. Bu fekkee ne dañoo bëgg a waxtaan ci bis bi, ñaari mbir rek moo ko war a tënk. Moo di bis bi di Kazu Rajab ak boroom bis bi di Sëriñ Fadlullahi. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ àddina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam. Kon loolu dafa mat a xam. Loolu jeexital ci jëmmam ju tedd ja, léppam di fadlullahi wa rahmatuhu. Duma ci delluwaat ndax ñu weesu ñëpp wax nañ ko. Léppam di ngëneel, léppam di yërmande. Loolu mooy biddam, mooy tabiatum. Sëriñ Tuubaa it tànn ko mu feeñ ci weer wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani, kazu rajab daf maa teral. Mu wax ci lu bari. Kazu rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na ko yow téereb Yàlla bi ñu ma may ci kazu rajab, yow yaay sama docteur, docteur du ma faj. Nee na ko teral nga ma, musal nga ma, bégal nga ma, wattu nga ma, aar nga ma. Wax na ne it ci kazu rajab ji ak ci màggug alxuraan gi ñu ko ci may, sunu boroom may na ko ci ak des.
Sëriñ Tuubaa dootu fi jógati. Wa ja'alna dhurriyatahu humul baaqiina. Loolu yàgg na fi, waaye moo ko mujje. Sëriñ Tuubaa wax ne danañu dem ba jamono fépp takk, waaye Tuubaa du takk. Li may wax, histoire da ko dëggal. At yële ñu weesu, am na ay nit yori ngànnaay nangu kaaba gi lu yàgg, kenn ñemetutaay. Waxtu wii may wax ak yéen, baytul muqaddas gii ñuy waxtaane, la fa xew ñun ñëpp ko yëgandoo. Fi mu toll takk na. Bérébu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bokkut, te Sëñ Tuubaa moo ne wa zid xifsa rawdatihi. Dafa ñaan ne sunu borom yal na nga wattu bérébu yonent bi. Loolaa ko war. Lu wér laa xam ci li may wax. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax, gërëm Yàlla bu baax, gërëm Sëriñ Tuubaa ci lii nga xam ne defal nanu ko. Kon nag waxtaan ci sunu waajuru tedd wi di Sëriñ Fadlullahi mëni su koo jeexal. Noo ngi dellu di la ziyaara, di la nuyu, di ziyaare sunu bokk yépp, di ziyaare bokki taalibe yépp, di nuyu bokki jullit yépp ak mboolem ñi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Al uxuwa walsadaqa walahd. Wa min xilali hada alahd uxayyi jamia al ixwa wa jamia almuridin wa jamia almuslimin alxaadirina fi hada almakan.
Melokaan bi ni mu dëppoo melokaanu borom, xam ngeen ni lii.
إننا نحتفل اليوم لذكرى والدنا الكريم الشيخ عبد الأحد، صاحب الفضل، صاحب المقام الرفيع، صاحب الكرم وصاحب الشجاعة، ابن الشيخ أحمد بامبا. كان عالما، وقد استمد علمه من علم الشيخ أحمد بامبا الذي قال: يفسر الكتاب لي من أنزله، وكل من مال للضر عزله. وقال تبارك وتعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. وقال: فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. لقد فسر الله تبارك وتعالى القرآن للشيخ أحمد بامبا، وتجلى ذلك عندما فسر لنا الشيخ مبادئ القرآن بقوله: إن للقرآن حركات ثلاثة: حركة الفتحة وحركة الضم وحركة السكون. وقال إن معنى ذلك هو أن الله تبارك وتعالى لما خلق الأرواح في الأزل خاطبهم بقوله تعالى: ألست بربكم؟ وكان أول من تكلم هو رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وقال: بلى. وقال له الله: لقد كنت أول من قال بلى، إذن أكرمك بهذه الكلمة، وهي: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. وقال له: إن الأرواح استغرقت من نور ربها في النوم فأيقظهم. فلما خاطب الأرواح بهذه الكلمة قام منهم ولم يناموا أبدا. وقال شيخ أحمد بامبا: إن هؤلاء هم أهل الفتحة وهم أصحاب الصراط المستقيم وهم حزب الله. وقال: إن ذلك معنى قوله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى وهم أصحاب الهدى وهم أصحاب حركة الفتح. وقال: لما خاطب الرسول الأرواح بهذه الكلمة نام كثير منهم ولم يقوموا من نومهم، وهم أهل الكفر وهم أصحاب حركة السكون. وقد خاطبهم الله تعالى في القرآن بقوله تعالى: إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. وقال: إن هؤلاء هم حزب الشيطان. وبقي حركة الضمة. وقال: إن هؤلاء هم الذين قاموا من النوم وعادوا إلى النوم وهم المنافقون. وقال: إن هؤلاء خاطبهم الله في القرآن بقوله تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم. وقال: إن هؤلاء هم المنافقون وهم سبب النزاع بين الرسول صلى الله عليه وسلم وبين إبليس. وإذا انتصر رسول الله صلى الله عليه على إبليس مد الضمة وأصبح فتحة وأصبحوا من أصحاب الهدى. وإذا انتصر الشيطان على رسول الله صلى الله عليه وسلم سد الضمة وأصبحوا من أصحاب السكون. جزاه الله تبارك وتعالى عنا الخير. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax, di yeesal sunu wëllëre, di yeesal sunu kilifteef ci yow, di yeesal bokk gi, di yeesal xarit gi, di yeesal wëllëre gi, di jaarale ci yow itam loolu di ko jëme ci mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii, di ay bokk ci Sëriñ Touba, di ay bokki taalibe, di ay bokki jullit te teew fi. Sëriñ Abdou Lahad nag moom mbiram dafa yaatu, dafay nituk tiraanga, dafay nituk xam-xam, day jàmbaar. Xam-xam boobu nag da ko jële ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa wax ni man Yàlla mi wàcce alxuraan moo ma firil alxuraan. Loolu nag lu neex a xam la, ndax tënkal nañu alxuraan ci piri moo xam ne li ko dale ci fi mu tàmbalee ba fam yam ak lu téere yi rëy rëy mënta génn loolu. Sëñ Tuubaa dane bi sunu borom bindee rooy daf leen a wax ne leen ana kuy seen borom. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a wax ne ko yow, mu ne ko gannaaw yaa jëkk a tontu, yow laa jiital, yaa gën ñëpp, yaa jiitu ñëpp.
Ak Cheikh
Sëriñ Tuubaa ne maskay alxuraan yëpp génnul ñett: mask ak yet, mask ak lonk, mask ak néeg. Mu ne ba nga xamee ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yeete na, am ñu jóg bañatee nelaw, ñooña ñooy waa mask ak yet gi, dañoo jug te dootuñu dëng. Moo tax sunu borom jëkke ko ci alxuraan: ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun. Nee na ñooñu iblis naagu na leen ndax mel nañ niñ war a mel ba noppi. Mu des masque ak néeg gi, ñooñu li tax ñu sakk ko mu seen xol yi ñu sakk tax mu ne ñooñu ñooy yéefar yi, weddi nañ te dootuñu gëm mukk. Nee na ñooñu yonant bi naagu na leen ndax bokk nañ ci seytaane ba noppi. Masque ak lonk gi nag mu ne moo waral coow li, mooy nafiq yi. Bu ñu demee ci jullit ñi ne ay jullit lan, bu ñu demee ci ñeneen nit ne leen lu ngeen nekk ca loola la nekk. Waaye dañoo defee ne dañuy nax Yàlla, waaye seen bopp la ñuy nax. Sëñ Tuubaa ne masque ak lonk googu nag di nafiq yi, bu yonant bi amee lam bëgg day dagg cat si mu des lu jubli, bu boobaa ñu jub. Bu Iblis amee lam bëgg banque li ci yoon mu soppi ko masque ak néeg, ñu doon ay yéefar.
Yaakaar naa ne loolu ëmb na alxuraan jëpp. Loo gisaat mu des ci alxuraan day leeral ak sara, waaye loolu mooy bas. Sëriñ Abdou Lahad tibbi ci Sëriñ Tuubaa xam-xam boobu di xam loo xam ne doo xam fu mu ko jële. Te bi ma nee jàmbaar, waxuma jàmbaari xeex, jàmbaari tabe. Dafa wax ne ku la man ci joxe bu ngeen xeexoon moo lay man. Moo ma wax loolu. Dafa wax ne xam nga tiraanga fu mu tàmbalee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma booy ganali nit, tàmbaleel ci raxasu mi na ndox mi bari, ndax gan boo ko joxee ndox mu néew, bu raxasoo bu ndox mi tilimee, fa la gàccaam tàmbalee. Teraanga Sëñ Abdou Lahad ci boolib raxasu la dale. Sëñ Abdou Lahad nee na ma xàmmee nga luy dund ci yàpp wu ñurut ak luy dunde leneen, lu leen wutale? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma luy dunde yàpp wu ñurut du am bruit. Mu ne ma gaynde boo doon nelaw bu jaaree ci sa wet doo ko yëg. Muus it xaw naa dem ci loolu. Mu ne ma waaye gis nga ganaar boo doon nelaw bu la rombee da nga yeewu. Mu ne ma xam nga looy xàmmee luy gis guddi ak luy gis guddi ak bëccëg? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma loo xam ne buy xef, xef yi day jóge kaw jëm suuf mel ni nit, ci leer la mën a gis waaye du gis ci lëndëm. Loo gis xef yi buy xef day jóge ndeyjoor ak càmmoñ ñu daje, luy xefe noona lu ne dana gis ci lëndëm. Am na bis ma ne ko man de ñu di la nax daf maa tiis. Mu ne ma xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko ci yow, waaye dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a xamal. Nit bu lay jéem a nax nga won ko ne ko xam naa nax ya, da lay fexe leneen lu gën a raw loola. Moo tax ku may nax ma nangu ci pexe mu jëkk mi. Su ko defee pexeem yépp yem ca, bu ma fittiwaatee jëlaat sama bopp. Nee na ma xam nga jàng tubaab nu mu demee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma weesuwut ñett: njàng mu jëkk mi, njàng mi ci digg bi, njàng mu mujj bi. Njàng mu jëkk mépp nee na mooy dañ lay jàngal ne la fexeel bu la kenn mën a nax. Nee na jàng wu jëkk wi weesuwut loolu. Jàng wi ci des mooy fexeel ba koo mën a nax nga nax ko. Woowu mooy wow ñaareel. Wu mujj yi nag mooy fexeel ba koo nax du xam ne nax nga ko. Moo tax nun kenn mënunoo nax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Karim Karim Sëriñ Cheikh Sey ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, أقدم إليك تحياتي وأهنئك في هذه الحفلة. في بداية حديثي أود أن أتحدث عن العلاقة الأخوية المتينة التي كانت موجودة بيننا، وهذه العلاقة يعود تاريخها إلى ما وراء الحدود، يعود إلى عهد الشباب عندما كنت في جربل، وكنت أتذكر أنني عندما تكون لي مناسبة أدعو الأصدقاء والإخوان إليها، فأنتم أول من يحضر هذه الحفلة في جربل. وكذلك الحال بالنسبة لك، عندما كنت في طوبى كنت أول من يلبي كل دعوة توجهها إلى الإخوة. إلا أن الفضل الأكبر في هذه العلاقة يعود إليك، بدليل أنه يوجد في عرصات دارك مصطفى صالح، وللأسف الشديد لا يوجد عندي سرين شيخ سيفي داري، وهذا عار علي. أشكرك جدا من أعماق قلبي أيها الأخ الكريم. إلى أن هذه العلاقة الأخوية يعود كلها إلى أب واحد، إلى شيخ واحد، إلى صديق، إلى طبيب، إلى من لا أستطيع أن أصف المشاعر التي أكنها له، الشيخ شعيب مبكي. كان والدا، ولكن قبل أن يكون والدا كان صديقا، وقبل هذا كله كان طبيبا روحيا.
عالما محبا للشيخ الخديم. ولعلكم تلاحظون أنني أتحدث لأول مرة في هذه الحفلة المباركة، لأني أتجنب وأتحفظ الحديث عن هذا الشيخ الجليل النقي الطاهر. لقد تأثر والدنا الشيخ شعيب بسميه نبي الله شعيب. ولا تنقصوا المكيال والميزان. يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا. كان مؤلفا، وكل مؤلفاته يدور حول الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لأنه تأثر بنبي الله شعيب. كان رحيما ودودا، لأن نبي الله شعيب قال: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. كان والدنا كله مودة ورحمة، إلى أنه تأثر قبل هذا كله بوالده الشيخ أحمد بامبا. كان الخديم يجري من خلال دمه، لم يكن وارثه بل كان إياه، كان الشيخ الخديم. هذا الشيخ الذي علاقة كل مريد بالشيخ أحمد بامبا هو علاقة المريض بالطبيب، فيه ولاء، علاقة التلميذ بالمعلم، علاقة صاحب المهنة بمن علمه المهنة. ما أشركنا أبدا، لأن الشيخ أحمد بامبا ربنا وعلمنا الإيمان في مرحلة التربية، ورقانا وعلمنا الإسلام في مرحلة الترقية، وصفانا وعلمنا الإحسان في مرحلة التصفية، وأصبحنا مؤمنين مسلمين محسنين، ما أشركنا بالله أبدا. وعندما يقول المريدون الله هو الشيخ أحمد بامبا، هذا ليس شركا، فالله يقول في القرآن: ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله، آتاهم الله ورسوله، وكأن الرسول شارك الله في إعطاء المنة وليس شركا. وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله. ولهذا عندما نقول يلا ak Serigne Touba ليس شركا، ليس شركا. وهذا التحليل يؤدي بنا إلى مقارنة أخرى، وهي مقارنة بين قول نبي الله عيسى مع قومه عندما سأله الله: يا عيسى ابن مريم، أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال: سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب، ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد، إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ونلاحظ من هنا أن نبي الله عيسى لم يدافع عن قومه، لم يدافع أبدا عن عقيدة قومه، وإنما دافع عن مسؤوليته أمام الله، وقال: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. بينما أن الشيخ أحمد بامبا لم يدافع هو عن نفسه ولا عن قومه، وإنما دافع عن الأمة الإسلامية المحمدية عندما قال: واشف جميع المسلمين عاجلا، ثم قهم خوفا وحزنا آجلا، ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تواخذهم بكثر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لضعف يظهر،
قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلصص الجوارح أفضاهم لأقبح القبائح، فلا تواخذهم بما لا ينقص ولهم هب الذي لا ينفع. ونبي الله عيسى عندما أجاب الله بهذا الكلام، ماذا قال الله لعيسى ولقومه؟ قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. وإذا كان هذا جزاء لعيسى ولقومه وهو الذي دافع عن نفسه فقط، فكيف وما جزاء الشيخ أحمد بامبا ولقومه وهو الذي دافع عن الأمة الإسلامية؟ نتحدث عن طوبى. سأل نبي الله عيسى الله وقال له: وما طوبى؟ فقال له الله: طوبى شجرة غرستها بيدي وكلها للجنان، أصلها بركة وماؤها من تسنيم وبردها برد الكافور وطعمها طعم الزنجبيل وريحها ريح المسك. فقال له عيسى: أسقني منها. فقال له الله: حرام على الأنبياء أن يشربوا منها قبل أن يشرب منها ذلك النبي، ثم لا تصلي بهم لأنها أمة مرحومة لا تحتاج إلى الصلاة. فقال عيسى لله: خبرني عن هذه الأمة. فقال له الله: إنها أمة أحمد، عباد علماء حكماء كأنهم أنبياء، يرضون مني بالقليل من العطاء وأرضى منهم باليسير من العمل، وأدخلهم الجنة بكلمة لا إله إلا الله وهم أكثر سكان الجنة من الخلائق. Sëriñ Cheikh sama xarit, sama mbokk ci ndey, sama mbokk ci baay, di sama xarit boo xam ne li des ci sama dund su ma la dee jéem a fay li nga ma ji ci teraanga duma ko mën. Xarit gu yàgg laa am ak yow, booba maa ngi nekk njaareem di ay ñu di gone, lu ma masaa xewle yaa fay jëkk mujj fa. Bi nga nekkee Touba loo masaa xewle maa fay jëkk mujj fa, waaye yaa ma gën, ndax yow boo masaa ñëw ci sama xew man damay lijjanti sama xew, yow nag danga ma naan lijjantil ma xew wi. Yaa ma gën ndax Moustapha Salih mi ngi daggu ci sa ëtt te Cheikh Mbakim sëñ Soy bu dagguwul ci sama ëtt. Maye naa say doom ba tey ba yóbbu leen fa ma leen yóbbu, soog laa yëgal ñama ko may, nga far ma ne del maye ñëpp, kon mënuma laa fay. Waaye sunu waajur wu tedd ba nga ko niru, mënuma waxtaan ci moom, moo tax ren laa jëkk a waxtaan ci bisam, ndax mënuma ko. Moom dama koy dund, dama ko xam. Moom mooy Serigne Touba, doonul Serigne Touba, dafa doon Serigne Touba. Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba nodduk tisbaar sotti ko ci kawam. Lépp Serigne Touba ko ko xamal, te booba dalagut jàng. Daf koo téye, lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko attaaye, mu naan, mu ne ko xam nga lu ma ci jubloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama bëgg nga xam tiraanga. Lu ne fekk na ko Sëñ Touba bisu keroog, wan na ko léppam, wan na ko ni muy binde, wan ko ni muy jàngee alxuraan. Sëñ Issa Dieng sax ñëw nañ yëgal ko sëñ Touba, mu ne na agsi. Sëñ Soy bu xammi na ko, te booba dalagut jàng. Mu nekk ak moom ba yàgg, mu ne ko demal fa kees gee fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk. Sëñ Soy bu jóg jëm ca, Fob ko, Sëñ Tuubaa ne ko tegaatal fi suuf, mu teg ko fi suuf, mu ne ko del wax bisimilah yi soog di fob, te booy tagati dara del wax bisimilah. Mu fob ko topp ci moom. Sëñ Tuubaa di dem di waaxu, sëñ Sooy bu di dox jéego yu xat, Sëñ Tuubaa raw ko, mu réer ci biir kees yi. Sëñ bi dëppaat gis ko, na ko waaxu sil, mu topp ci moom. Ñu dem ba ci néeg, sëñ bi toog, ne ko teg fi, mu teg, mu ne ko néew ma la woon looy waxati del wax bisimilah, foofal. Mu yëkkati, mu ne ko waxal bisimilah, mu ne bisimilah, mu teg. Moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko, dénk ko. Sëñ Tuubaa du wax dégg nga, dénk ko lay wax. Yooyu yëpp mu fàttali ko ci Sëñ Tuubaa, di ko xam. Waxtu yi muy nuyoog sëñ Issa Diène, sëñ Sooy bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi, di fo ci gannaawam. Am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa dana ñii sama doom lañ, sëñ Sooy bu nag moom dana kii sama bàyyee. Mu wax ne am na fu sëriñ bi tooge di bind, muy xool cëri sëriñ bi, nee na mu rafet ci moom lool, waaye ay fel sam sëriñ bi ba gisatu tànki sëriñ bi. Muy koo xam ne yontu Yàlla Suhaybu mi ko Sëriñ Tuubaa tudde, Sëriñ Tuubaa lu mu def du neen. Moo tax Sëriñ Suhaybu wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata, mi ngi dund dunduk Sayyidina Suhaybu. Dafa am lu ko tax a dem, dafa am lu mu bañ a fekke mu dem. Loolu am. Loolu nag Sëñ Tuubaa moo ni mel. Damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ, ku la faj ku ne nga ne moo ma mën a moo ma may ak wér, ku la jàngal métier ku ne nga ne moo ma xettali. Te nag bu ne Sëñ Tuubaa Yàlla ak Sëñ Tuubaa ñu ne danoo bokkaale, bokkaale wun. Sëñ Tuubaa tawxiid la jëkk a def ci nun. Tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah, loolu la jëkk a def ci nun. Mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci nit lislaam, moo xam na muy jaamoo Yàlla. Mu dellu def ci nun lixsaan, ndax boo gëmee Yàlla di jaamu Yàlla te njistal tax ak bëgg àddina, Yàlla du ko nangu. Mu defar nu ba nga xam ne lu nu def Yàllaa tax. Kon nun ay mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna lanu, dunu ay mushrikuuna. Waaye nag Yàlla ak diw moom mi ngi ci alxuraan, ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu Yàlla ak yonent bi jox doy nanu, danaa leen dolli. Yàlla ak yonent bi lim nu jox doy nanu, kon day mel ne Yàlla daa joxe, yonent bi joxe. Fu nu teg Sëñ Tuubaa Yàllaa tax, foofu weesu nañ ko. Yonent Yàlla Isa, sunu borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñii di wax ne Maryama Yàlla la, yow it Yàlla nga, ndax yaa leen ko waxoon ci àddina? Yonent Yàlla Isa ne ko man de la ma digaloon laa leen wax, dama leen ne Yàlla kenn la, na ngeen ko jaamu. Ba may dundit loolu laa leen daa wax. Bi nga ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw sama yoon nekku ci. Su la neexee nga mbugal leen, su la neexee nga bàyyi leen. Kon kooku dafa défendre boppam, waaye défendrul aw nitam. Xeebu ma ko de, damay leeral leen. Sëriñ Tuubaa nag moom du ñu waxanteeg Yàlla, défendrul boppam, défendrul it ay murit képp, jullit ñëpp la défendre. Daf ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm, bu àllaaxira itam li ñuy wax njàqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te it dama bëgg bàkkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee, ndax ban bi nga leen bindee, ban bi mooy sobe, moo tax ñuy bàkkaaru, waaye roo gi nga jëlee ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la. Sëñ Abdou Samad dama xamut gan xasida la, dafa am ku ne shaxsun takannafahu thuraya wathara fal jismu kuwina min xasiisi alqirmidi wa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuucuhu min dalika almalai alaliyi alamjadi fa yaxinnu daaka li ardihi bitasafulin wa yaxinnu daa li samaihi bitasaudi walmaru baynahuma maxaafata furqatin wa nawa qazuufun fi lmuqimi almuqidi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Dafa am ku ne nit Yàlla da koo bind ci yaar, ban bu jóge ci suuf ak ruu gu jóge ci Yàlla. Bu ko defee nag ban bi moom lim jóge ci suuf tax lu ñaaw rek lay def, ndax day dellu ci cosaanam. Ruu gi di yëkkatiku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boroomam. Su ko defee nit ki nag ne ci diggante bi, lee di ko ñoddi, lii di ko ñoddi. Moo tax Sëriñ Tuubaa loolu la wax sunu borom ne ko Bu leen jàppee seen bakkaar yi, ndax yaa leen liggéeyee ni nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu, waaye bokkaali wuñ la. Kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara, bu leen ko jàppee. Njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko, may leen ko. Te sunu borom tabaraka wa taala, Sayyidina Isa bi mu layalee boppam la ko ca Yàlla tegal de ko, kon nag yaag sëw nit, ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee, jéggal naa leen te da ngeen di tàbbi àjjana. Kon nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar, layal leen, yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay. Dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaaya wa nihaaya, Abul Fida Ibnu Kathir moo ko def. Al juzu thani, paas bi nga xam ne 78 la, lii bay wax ca la ne yonte Yàlla Isa dafa laaj si Yàlla ne ko luy Touba? Mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp, léppam àjjana la, xetam day mel ne misk, cakkaam mel ne junjeer, ku ca naan dootoo marati mukk. Yonte Yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci, mu ne ko mënta nekk. Dafa am yonant boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan, am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan. Yow nag duma la rey, dama lay yéegal fi man, su ma demee ba ci mujjug jamono ma delloo si la àddina, ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonant boobu ma lay wax. Su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan, da nga leen dimbali ci noonu Yàlla ya ñuy dajal ci jamono, nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom. Waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli, ndax dañoo weesu foofu. Teyit yonent du dikk seen gannaaw, gannaaw seenub yonent. Mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu. Mu ne ko dey xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd, ñu am yar la ñuy doon, ñu teey la ñuy doon, waaye man Yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja. Danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah, dañ koo fonk, ca laa leen di tàbbalee àjjana. Boo demee àjjana ñoo cay gën a bari. Loolu mooy noonu. Mu am nag loo xam ne danoo waral delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, ndax dafa am lum nu defal. Dafa wax ne yéen sama ñoñ, bu leen jàq, bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira. Danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol, buur du leen gën a neex lu muy lekk, buur du leen gën a rafet fu muy dëkk, te kuy rey buur teggi leen. Loolu nag dafa am njukkal luñ ko war a delloo, mooy bañ koo booleeg dara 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 dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.